Bëri na koo xam ne boo ko joxee kunkaati man bii mën na koo dawal, maanaam mën na koo liir ba mu àgg, waaye boo ko nee lu ci sëñ Tuubaa wax, day wuti ndimbal ngir wax la li ci sëñ bi wax. Su ko defee nag jël li nekkoon ci ndab li, indil ko ko ci ndab loo xam ne gis na ko nii, mooy nga tekki ko. Waaw, la sëñ bi yekk ci biir ngay tekki ci wolof rek, ne ko boo demee ci kunkaati man lii ak lii la ci sëñ Tuubaa wax. Kooku bu fa bàyyi ko mu jëfee li sëñ bi jàngale, day daal di yomb lool. Te boo xamul li sëñ bi jàngale, roy ko, topp ko ak topp ay njàngale mën na laa të. Te xasida gi jàpp naa ne képp kuy taalibe, képp ku di jullit sax far, war nga koo mën a jàng, bàyyi xel li ci sëñ Tuubaa jàngale. Ndax mbooleem valeur yi ñu doon waxtaanee sànq, Sëñ bi boo seetloo loolu la ciy dénkaane.
mi ngi si.
Kunkaati man mooy li ci jiitu lim njëkk a wax. Moo tax ñu far ko duppee sax xasida gi. Kunkaati man mooy nekkal di nëbb.
Nekkal
di nëbb, di nëbb, di denc li durri ñeel say lor wala boosaa ak say wañ. Sa wañ si mooy say tiis. Maanaam bul doon koo xam ne foo nekkee ci jafe-jafe ñëpp xam ko, waaye gor dafay jàng muñ, dafay jàng di denc loo xam ne xëy na mën naa dis gan, ndax xam na la mu koy jural. Gis nga doomu aadama koo gis muy gundaan dalax rek, muy neex rek, di neex di neex, am na ci yoo xam ne boo ko ca fekkee mën na ca am jafe-jafe dëgg-dëgg, te mën naa bañ am expérience. Dañ ne ko la mag ëppalee sagar, parce que jaar-jaar yee tax. Sëñ bi ne nag jaar-jaar yooyu nga xam ne yow mi wut xam-xam, xam na ne faaw dana metti, ndax jàng mokkal yombul, ñu lay yar ak a tarbiya yombul. Kon boo nekk koo xam ne loo am ci métit daanaka jàmbat ko jàmbat, boo xamee ci daw nga jëm. Waaye boo ko misaalee ci or, xam nga bu ñu ko dugalee ci taal bi tàpp, boo ko fekkee mën nga koo jëriñ, mën nga koo yërëm. Waaye boo dee fañ koy jaayee, prix ya gaa yi jox, di nga xam ne lam da ca taal ba jar na ko. Moo tax mu ne yow mi nekk ci daara, kun kaati man li duribal bu asa tanal xasdan wa taalul jila yaa mutaallimu. Yow mi sàkku xam-xam, mbooleem li la dukkal ci lor, lu la dikkal ci ay tiis, na nga ko nëbb, denc ko, muñ ko te Yàlla rek tax. Kon da nga jot sa jubluwaay. Tanal xasdan wa taalul jila, te it say maas di nga leen kawe. Mu teg ci ne laa tuksiri shakwa fakun mutajallidan xatta tazun naas annaka munaamu. Mooy bul bëril jàmbat, laa tuksiri shakwa fakun mutajallidan, nekkal kuy góorgóorlu yow mi wër xam-xam, ba nga xam ne nit ñi buñ lay xool yow ngay dem ak dikk, dañ naan kii de ci xéewal yu baree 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 bari la nekk.
Sagal sa bopp.
Fekk ne booba yow yaa ngi ci ay jafe-jafe, yaa ngi ci ay tolof tolof. Mais gis nga ki nekk ci jafe-jafe te xam jafe-jafe yi lan la koy jural, mën naa woyof ci moom. Léeg-léeg nit mën naa yenu ndaa di ko jaay, nga yërëm ko ci diisaayu ndaal yi, mais moom njëg gam koy jaayee la mu koy jural, looloo tax diisaayu ndaal yi sax yëgu ko. Su ko defee kii wut xam-xam, xam-xam bi li mu koy jëriñ diggante ak boromam ëllëg, di ko jëriñ ci àddina, moo tax coono da koy jaral. Surtout ñun nekk ci formation, nga xam ne yow formation mën ngay fay 100 000 par mois, mën ngay fay nangam par weer, te yaa dem débrouiller ci ay maçon wala moo xam yooyu débrouiller fay ko, waaye da ngay xool lam lay jural ëllëg, ba yow coono yooyu doo ko gis. Su ko defee moo tax sëñ bi ne kon bul bëril jàmbat, nekkal ci koo xam ne kuy muñ nga, ba nit ñi dañuy yaakaar ne am na ko mun a amu, da ngaa nekk ku ñuy xéewale. Sëñ bi teg ci ne fal ilmu laa yuxtaa liman yaxsha tawa ba rabbuna abdan saburan yulhimu. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam, koo xam ne dafa ragal xiif, Yàlla suñu borom du ko ko jox. Xiif, xiif, parce que say jaar-jaar dafa aaje, léeg-léeg doo regg, léeg-léeg doo màndi. Moo tax sëñ bi ne kon ki nga xam ne dafa ragal loola, moom du am xam-xam. Suñ borom it koo xam ne muñkat la, kooku la suñ borom di yenkewal xam-xam, ku mën a muñ. Sëriñ bi daal di ci teg ne daawim ala darsil ulumi mutaali an yaa waxi tifli tawayata jam-jam. Waaw, mu ne na ngay sax nag la ngay jàng di ko yër ak a yëraat. Ba miin na ci daara, naa koy faral di wax ndongo yi fële ca daara ja, ne leen dafa am jekki, jàkk, jàng. Li ci daal di tege mooy miin, man, mokkal. Jekki mooy nga toog toog bu baax, la ngay jàng nga ne ko jàkk, daal di koy jàng nag. Su boobaa li ci tege mooy da nga ko miin, da nga ko man, da nga ko mokkal. Sëñ bi loolu la dénk fii kii wut xam-xam. Mu ne ko daawim ala darsil ulumi mutaali an, na nga sax ci di yër say leçon, maanaam la ngay jàng na nga sax ci di ko yër. Mu ne nag maa ngi yërëm cem si nga xam ne moom dafay cumti cumti ngir xiif. Koo xam ne xiif moom saa buy dënnoo mu ñàkk sagoom, kooku wax dëgg Yàlla sëñ bi neen da koy yërëm sax, ndax kuy sooy lay doon. Te boo seetloo ñu baree bari mën na leen a dal. Moo tax bu ñu falee koo xam ne xëy na dañoo jàpp ne situation financière am taxu koo dëgër dëgg-dëgg, li ñuy xalaat mooy ca këpp kees la jëm. Donc du wër xiif rek comme xiif bëgg a lekk bëgg a naan, déedéet, mais ay bëgg-bëgg yoo xam ne c'est pas satisfait. Loolu képp koo xam ne dalay tàggaleeg sa sago, weesu woo këpp kees, weesu woo triande, weesu woo wax lu jubadi, ngir lan? Dafa am ay bëgg-bëgg yoo xam ne bëgg nga mu sotti. Waaye doomu aadama dafay xam ne loo bëgg mu sotti Yàlla, loo bëgg sottiwul it Yàlla, bu sottiwul it yéen a ja Yàlla fay la ko, innamal a'maalu binniyaati. Loolu mooy li am solo. Sëñ bi daal di ciy teg ne booy wut xam-xam bayit bu mat a bàyyi xel mi ngi nii: laa tastaxil bi rizqi is rabbul wara mutakafilun rizqa lazi yataallamu. Sëñ Tuubaa nee na boo tollee ci jàng ak wut xam-xam, bul soxla woo wërsëg.
Am na koo xam ne la dagg am njàngam mooy gis ne diw tàmbali naa tabax, diw jënd na oto, te xëy na moromam la. Yow nga yàkkamte ba dagg sam njàng te xëy na doo tabax, doo am oto, te sa jàng yàqu na. Mu ne boo tollee ci wut xam-xam, wutal xam-xam rek. Yàlla suñ borom moo warlul ñi nga xam ne dañuy wut xam-xam seen wërsëg. Bari na kuñ yaakaaroon ne tardé na ndax daara ja, kuñ yaakaaroon ne raw nañ ko ndax daara ja, waaye ba mu génnee daara ja ba Yàlla may ko xam-xam, wax dëgg Yàlla deminam rafet na. Te nit mënta am lu ko Yàlla joxul.
Loolu de dafa may fàttali benn wax mel mag mu ne ñu ne ko kii de dalaa raw. Mu ne waaw waaw, da di borom cër.
Ak kasa.
Bu jotee cëram ñu fàtte cëru ñëpp.
Wax dëgg Yàlla.
Kon àdduna du course.
Te kenn du jot sa cëru morom.
Waaw.
Te loolu suñ société parfois daf ñu ciy sonal lool. Léeg-léeg ci biir kër gi lay tàmbalee, sa doomu bàyyi la bu mu la raw, nga xam ne ci biir école ba ngeen di tàmbalee course jëm foo xam ne kenn du jël sa rang morom.
Moo tax foofu karma ba day metti.
te xel yi Xakka sa. Léegi xëccoo bu tàmbalee foofu, ñëw ci mbedd bi, ñëw ci société bi, ñëw fu ne xëccoo xëccoo, te fekk ne ku xëccoo ba jot loo moomul amul.
Wallaay.
Sa alal rek ngay jot.
Bismillah.
Su ko defee sëñ bi ne nag kon boo nekkee di wut xam-xam, bul soxla woo wërsëg, ndax Yàlla moo warlul ñiy wut xam-xam seen wërsëg, yàgg-yàgg dina ko teg seen loxo. Sëñ bi teg ci ne waxshal ilaha li diinihi mutaxaafizan isla yanaalul ilma asin mujrimu. Sëñ Tuubaa nee na ki nga xam ne dafay mooy Yàlla di tooñ, kooku du am xam-xam mukk ci àddina. Moo tax mu ne kon na nga ragal Yàlla, sàmmonteeg diine yi, wattu ko, mooy diine lislaam, na nga fexe ba méngoog moom ci lépp. Fi nekk ki nga xam ne dañ ko ne ma nga ca daara ja jàng Alxuraan wala ma nga ñuy tarbiya, kooku bu waxee lu jubadi wala mu jëf lu jubadi, li ñu koy njëkk wax mooy sa xam-xam bi lu mu la jariñ yow. Sëñ wax na ci Masaalikul Jinaan: inna lazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala afnal funoon. Ku jeexaloon mbooleem fànni xam-xam yi te ragalu Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na xamul dara. Xam-xam boo ko amee dafa war a feeñ ci sa jikko, feeñ ci sa waxin, feeñ ci sa dundin, feeñ ci sa lépp, ba nga xam ne jarul nga naan gaa yi am naa xam-xam. Ku jëflanteeg yow rek, yar gaag teggin gaag defaru ga te xam-xam jur ko, moom moo koy yëgal boppam ba ne kii ku defaru la. Moo tax sëñ bi ne kon booy wut xam-xam, na nga wattu diine ji, fexe ba lim la def loo defal, lim la bàyyi loo bàyyil, te ragal ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Lu ko mooy rek di nga toog fenn jaay ne maay borom xam-xam bi. Am na ko xam bu la nuyee jox la ñaari loxo sa nga gis sa bopp, ndax dalaa war a war maa ndax xam-xam bi, fekk ne déedéet. C'est ça, wàccee sa bopp rek te woyof, te boo ragalee Yàlla dëgg-dëgg, Yàlla may la yooya. Mu teg ci lu mat a bàyyi xel, mu ne naa il kawaiba wal hawaani waxtazil in tadnu minha min radan la taslamu. Sëñ Tuubaa dane booy wut xam-xam, jigéen ju ndawe na nga ko sori, jeegit na nga ko sori, ndax boo leen jegee rek doo mucc ci alkande. Bari na koy wër xam-xam, am lu muy korkoral fële ngir ay bànneexu bakkanam, gàllankoor ko ci lu baree bare. Xaalis bu mu war a fayee sax ngir jot xam-xam mën na koo jaarale foofu. Moo tax sëñ bi ne leen sori leen. Am na bayit bu ci sëñ Mbay Jaxate wax ne ngën ji murit yoon wu mu aw seytaane dootu fa aw. Te jongo may ndawal seytaane ay bu ko nopp. Bul gis lex ya naan nes nes ba tax nga ne cas sa yitte jox ko ko, kon boo deewee sa lay wa du jub. Mu ne loo xam ne day mujj nëb bis, loo xam ne day mujj nëb bis, loola yow bu ko nopp, te jongo ma joo fi gis léegi mu médd ba nëb. Kon da lay orienté loo sa regard feneen fudul foo xam ne say bànneex la yow. Xoolal li Yàlla gërëm ci yow, li Yàlla namm ci yow ci jamono jooja nga nekk ca. Bu wut soxna jotee nag, mën ngaa labati wuti soxna, kenn du la ko tere di. Waaye di foo korkoral, bëri na ku njàngam yàqu ak wut xam-xamam, loolu képp ko yàq. Bëri na kuñ dénk kees it, la ko yàq du soxnaam de, waaye soxna su muy korkoral fële, bëgg a jaay ne maa mën, maanaam maa nangam ak nangam, ba tax mu këpp lu mu àttanul wala woote woo lu mu mënul. Donc ci pexe yi seytaane yi jaaree bay yàq ca la bokk. Waaye ku Yàlla dimbali nga doylu ci alal, doylu ci wàll yii mooy soxna, nga xam ne lu la ci Yàlla digalul doo ko def. Te loolu dafa baax lool, kii sàkku xam-xam mu bàyyi xel loola. Moo tax sëñ bi ne kon ñooñu moom booy wut xam-xam na nga fexe ba sori leen. Boo demee ba wut soxna jot nag, nga teg ko dans les règles de l'art. Loolu ci Yàlla mayul bu ko ci jël mukk. Bëri na ko soxnaam xeeb nam ko wutee moo tax mu xeeb ko. Ñi ngi nettali waa joo xam ne dafay dox ci diine waaye sàggan lool, am soxna su mu bëgg, di ko waar ci diine, di ko ci waar, di ko ci waar, ba soxna si xeemeem diine, tàmbalee gëstu, tàmbalee gëstu, ba waaja yu mu daan am ci moom ci labat, soxna si xañ ko ko. Ba pare xeeb ko nag, ne ko yow yaa ma woo ci diine ba mu wuyu si la, te diine ndekete aaye na lii sama diggante ak yow, la loo ko tere woon a topp. Maanaam diine day màgg ci nit. Nit da ngay fexe ba ni sa compte bancaire di dolleekoo te nga bëgg ko, sa pas-pas ci diine, sa pas-pas ci suñ borom booba war a gën a dolleeku, parce que xaalis bi boo dee fi nga koy bàyyi, oto bi fi nga koy bàyyi, kër gi fi nga koy bàyyi, jàll ci barab boo xam ne ñoom duñ la fa fekk. La nga fay yóbbaale mooy sa pas-pas, sa ngëm Yàlla, sa ragal Yàlla, moom ngay yóbbaale barsàq. Kon boo bëggee say kër di dolleeku, say oto di dolleeku, sa compte bancaire di dolleeku, te boo dee bàyyi ko fi, kon noo war a def ci sa pas-pas bi lay gunge barsàq? Boobu nga war a gën a góorgóorlu ci lu ko dolli.
Fuuf, parce que fuuf moo lay jàllale.
Ak kasa loolu dafa war a am. Su ko defee nag bayit bi mu ko tëjee mooy laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa a nuuran bi duja fa sa yandam.
Sëñ Tuubaa nee na bul jël mukk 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 sa àdduna jëndee ko sa àllaaxira, jëndee ko sa àddina. Jëndee sa àdduna sa àllaaxira mooy di def loo xam ne day tabax àddina tey màbb àllaaxira. Alal joo jëfandikoo te lewul mën naa neexal sa àddina de, waaye ma ngay kaani sa àllaaxira moom. Moom lay faral di misaal ne am na alal joo xam ne day def sa àdduna lem, waaye kaani lay def sa àllaaxira. Am na wërsëg boo xam ne ca na nga koy wutee mën naa def lem sa àddina, waaye ma ngay kaani sa àllaaxira. Sëñ Tuubaa nee na loolu bu ko def mukk mukk ci àddina.
Macha Allah.
Benn waaye ñaan na ko fas, aw fas, sëñ bi ne ko boo paree yàqu. Jamono jooju fas valeur la. Xëy na boo ko joxee mën na caa sagu tiitaru ca ba mu jural ko yàqute goo xam ne kéemaan la. Moo tax mu ne bul jël mukk mukk sa àdduna jëndee ko sa àllaaxira. Man baa an nuuran bi du jaa fa sa yandamu, képp ku jël lëndëm jaay ko, ku jël leer jaay ko jëndee ko lëndëm, Sëñ Tuubaa nee na kooku ci réccu képp la jëm. Maanaam saa su ne doomu aadama dafa am ku koy woo ci yu suufe di ko ko digal, moom li ko war nag mooy mu xam li ko war ba wuyu boromam ci lu kawe, lu ama am solo, ak nit ñi luñ ci mën a commentaire. Lu mat a bàyyi xel la, bëri na ko yàqu, nit ñee ko yàq ak seeni wax. Su ma defee nangam dinañ ne nangam, xëy na sax mënoo ko, waaye di nga kër kër yi lijjanti ko ba def ko te mënoo ko, te conséquences buy ñëw xam nga lu ñu ciy teg, xamoon naa ne fa la jëm, li mu doon def mënu ko. Kon nit ñi bul daw ci seen ay bëgg-bëgg, dawal ci sa bëgg-bëgg borom. Damay faral di wax ne nit ñi dañoo bari te wuute, ku leen bëgg a satisfaire naa fekk ngay doon.
Waaw.
Parce que li neex diw bokkul li neex diw, kooku li ko neex bokkul li neex, nga bëgg a neex ñëpp, di nga feeñal fii loo gëmul, feeñal fee loo gëm, feeñal fii loo gëmul, ñu mujj nekk diw naa fekk. Da ngay xool li neex Yàlla.
Macha Allah.
Nga def ko, kum naqari nga xam ne li neex Yàllaa ko naqari, moom moo war a defaru, waaye du yow yaa war a defaru.
Macha Allah.
Naa koy faral di wax ci moom laay daanele, maa ngi jégalu. Woykat bi dane maag sama doom ñu ànd, nee na bu paa bi yéegee doom ji dox, ñu ne paa bi amul xel.
Waaw.
Bu dee doom jee yéeg, paa bi wàcc, ñu ne xale bi daa yaradiku. Buñ bokkee yéeg lu ñuy wax amuñu yërmande, buñ bokkee wàcc ñu ne dafa dof. May leen xanaa duñu yenu mbaam mi, duñ ko yenu de. Xoolal li neex Yàlla ca jamono jooju, nga jàpp ne lii neex na suñ borom, nga def ko. Lu nit ñi wax xamal ne seeni wax kese la, yàqu la, du agsi ci yow te du la lor. Li lay lor mooy wuuteeg Yàlla. Jaam li koy lor mooy wuuteeg boromam. Saa bu wuuteeg boromam war naa tiit. Benn waaye nee na bañ a mooy Yàlla dem sawara moo ko gënal mooy Yàlla ba dugg àjjana. Loolu pas-pas la de.
Pas-pas bu rëy.
Pas-pas bu rëy rëy bu mat a bàyyi xel. Moom lii dundam mooy na méngoog boromam ci wax, na méngoog boromam ci jëf. Li fekk mi ngi am lii, àjjana lay dund ci kaw suuf. Bu ko ci Yàlla tàbbaloon sawar sax xolam sedd na, parce que xam na ne méngoo naag borom. Mi ngi mel ni sa kilifa rek, xale bu defee loo xam yaa ko jiñ defu ko, boo ko ci dóoree bu dee ko am jom, wallaahi asim dóoree du ko saf, parce que xam ne li nga koy dóoree def ko. Waaye bu fekkee daa raw, bu dee ko am jom nga xam ne daa raw sax, gisoo lim def, boo xefee mooy ñëwaat ne la du moom de, papa man mii la. Moo tax nañ yar nit ñi ci ay valeur, mooy li am solo. Waaw, mais buñ yaakaar dañuy jël xam-xam di duy rek wala di yefal xale, bu soxlaa lekk nga jox, bu soxlaa naa nga jox, bu soxlaa yére nga jëndal, yaakaar ne fa nga war a yem ak sa njaboot, yow xamagoo li la Yàlla joxe njaboot. Looloo ci gën a minime, parce que mënta ñàkk. La ca gën a des nag mooy def ci moom yar, def ci moom teggin, def ci moom ay valeur, nga xam ne boo nekkee barsàq sax jëfam dana la fa fekk. Naa koy faral di wax ci waajur, léeg-léeg dañuy ñaan ci ngénte yi Yàlla bu ñu njariñam raw. Da nga koy dégg lu bari, bu xale juddoo dañaan Yàlla na nga fekkee njariñam, mel ni njariñu waajur mën naa raw doom, parce que kooku addina kese la xool. Kii ñaan loolu adduna kese la xool, daa bëgg nga yàgg fi ba mu tabaxal la kër nga dugg ci, te yàgg-yàgg nga génn ko, ba mu jënd la oto nga dugg ci, yàgg-yàgg nga génn ko. Waaye li am solo mooy yaral sa doom ci yar ak teggin ak njub ak leer ak diine, nga xool sa njariñ du ko raw mu boo nekkee barsàq sax lu mu def ci lu baax fi mu fekk la fa nga ne.
Jërëjëf.
Ji kese la.
Jazakumullah xayran.
Jërëjëf.
Kontaan nañ trop, xam-xam bi màcc na. Ñu bàyyi la nga noppalu tuuti, ñu dem si sunu fi mu ne nii daal. Leen rek ay sama problème bu ma sañoon du doy, mais dafa am temps bu ñu téye, kon ñu bàyyi la nga dallu tuuti rek. Ñu ñëwaat si yow si njeexitalu waxtaan.